Non, Makoy mën na duul, Makoy mën na fen. Audio yi, benn guddi Makoy daf ma woo ne kay fan ama dama gis Malick naa sa gaañ la, waaye dama yor audio yi gaaw, waaye dama bëggoon mu ñëw si live bi, xam nga, parce que man bëgguma teg ay audio fekk kii, dama bëggoon mu ñëw sama live ma expliqué. Barke alxuraan. Ma ne ko waa audio yi ngay wax yor naa ko, mooy audio yi fi génnoon yu kii ba muy wax Balla Gaye kii. Mu ne ma non, du audio yooyu, audio yi ma yor 14 la, tey sax nee na 13, mu ne 14 audio. Ma ne ko 14 audio, man audio yi ma yor 4 audio la, mooy fu may waxee Aziz Ndiaye ak yooyu. Loolu la Malick Naar wax. Mu ne ma non non. Ma ne ko léegi ñamal ma si audio yi, ma déglu audio yi, audio wu lan la. Bu ko defee ma woo Malick Naar ne ko am na audio yi am. Mu ne léegi danga may may ma woo ki nga xamante ni moo ma jox audio yi, bu ma joxee autorisation pour ma jox la, après maa ngi kii. Ma ne ko ok. Mu coupé. 10 minutes mu woo ma, fekk maa ngi communication, ma pare ma woo ko. Mu ne kay fan way woo naa ki ma jox audio yi, mais kooku nee na bu ma joxe audio yi. Man xam naa moom fu muy jëlee audio, amul beneen xarit ci TikTok bi ku dul Rox jigéenam, kooku rek moo ko mën a jox audio. Mu ne kooku ma ne ba jox audio yi. Ma ne ko jërëjëf, maxraban. Ma woo Malick Naar, ma ne ko gaayen bi daf ma woo ne ma am na 14 audio pati pata. Malick Naar ne day fen, day duul, day fen, na génnee. Ma ne ko wax na dëgg Malick Naar, boo amoon ay audio, audio fuité yëpp gis nañ ko si TikTok beeg si YouTube bi. 14 audio du am te fuitewul, parce que même bu dee mu nee na moom ak Rox ñoo ko yor, xanaa du Rox moo enregistré Malick Naar wala enregistré nit. Kon audio yi am na keneen ku ko am, jox ko Rox, jox ko Malick Naar, kooku ko jox Rox, kooku da koy jox keneen. Kon lu tax mu toog devant des milliers de Sénégalais mu ne moom rek ak Rox ñoo am audio yi, muy fen? Lii gàcce la, dañoo te dëgg. Malick Naar ne ma day fen. Ma dugal Malick Naar si ligne bi. Malick Naar, sëñ bi, sama audio bu ngeen ko yoroo kat leen ko dem si toile bi. Malick Naar dafa saaga, mu ne xoolee sa bul ma kii, bul ma manqué respect, xam nga maay ëpp xaalis. Malick Naar ne ko xoola Mohamed, dam la jox respect, xam nga boo waxee am ëpp xaalis da ngay duul. Billahi Malick Naar a ngi déglu peut-être. Malick Naar tey rek ñu ngi si doon wax, mu ne gaayen bi di ko naan ay maa la ëpp xaalis, mun naa la jënd. Moom ma koy de, mais Malick Naar man mun naa la jënd, maay ëpp xaalis, ah maay ëpp xaalis. Malick Naar ne ko xoola sëñ bi, dama la jox respect, egguñu foofu, boo nee am ëpp xaalis da ngay duul, da ngay fen. Coow li ne kur. Malick Naar ne bu dee yor ngeen 14 audio, kat leen ko dem ci toile bi, da ngeen di fen. Audio yi am mooy yu Kaliphone wax yii, mooy fi may waxee Aziz Ndiaye ak yooyu, yooyu kese moo fi am audio. Te boobu ba léegi déggaatu leen yeneen audio nag. Nañu waxante dëgg sama gaay yi, nañu waxante dëgg. Te audio yooyu gis ngeen ko, teg nañ ko ci TikTok bi, audio yooyu gis ngeen ko ci YouTube bi. Mais nit Sénégal audio fuité te nit ñi duñ ko déglu, amul fen. 14 audio, kon xanaa kon du audio yi garaaw, parce que audio yi bu ñu toogee moom mu téye ko, moom Makoy kan moo ko ko jox? Nee na Maniak rek ak Rox ñoo ko am. Moom kan moo ko ko jox? Audio yi dafa naaw ñëw téléphone am wala dafa am ko mu pirate jël ko? Kon na leeral. Mu taxaw naan supprimer naa ko, tey la koy supprimer, parce que vidéo bi je l'ai vu il y a 3 jours. Non, léegi laa ko gis, mais gis naa ne publier nañ ko il y a 3 jours. Kon loolu mooy ba mu live peut-être dans 3 jours di wane que dafa baax quoi, moom du play ay audio. Mais loo xam ne depuis 2 mois la def si téléphone am, bu doon lu garaaw la, partagé nañ ko bu yàgg, mais du lu garaaw. Malick Naar noonu la ko waxee woon. Xam nga ne ay audio duñ ci wax waxu Malick Naar lu garaaw wala mu si wax Amina te audio yooyu du kalaate. Muy ñëw di profité di wan ne dafa baax, du teg audio jàmbur. Te man ba ma wooyee dafa ne bu Malick Naar ñëwul si live bi day play parti parta. Fen rek lay def. Nee na waxoon na Amina moo ko ko jox, mais mooy li ma la doon wax, audio yu y a rien de mal. Bu doon Amina daf ko ko wax, mooy lu ma Amina doon wax naan Kaliphone yow sax sa audio dina génn fu Malick Naar naan ah Kaliphone maa ko jël léegi, ah Sonko la doon kii. Loolu du ay audio yi garaaw. Loolu moo tax play wuñ ko, loolu moo tax play wuñ ko. Muy jaay dëgër fit Naan 30, 14 audio ngi nii, 13 audio ngi nii, supprimer naa ko. Waaw, boo ko naroon supprimer, loo koy garder sa téléphone ba tey nga koy doog a supprimer? Sama gars yi, kuy supprimer audio jarul ñëw si live ne maa ngi supprimer audio yi, c'est pas intéressant. Yow, Yàlla sunu borom ngay defanteel, moom nga ne Yàlla seede naa ne du ma yàq nit, mais supprimer ko sa téléphone, bu ko andi sax si kaw di wan ne gars yi lii ay audio la, mais supprimer naa. Xanaa defatoo te Yàlla tax. Ba léegi saawaay xamul fu muy teg taatam li. Makoy dafa réer si vent bi, dafa réer si ngelaw li. Déggoo ma de, dafa réer si ngelaw li.
Waaw.
Parce que bu dee Yàlla rek a tax ngay wax. Ki ne noo kali li yàgg na, saison 1, 2, man léegi-léegi laa ko gis si TikTok bi. Même bu dee yàgg na, lii mu def di justifié wu amut sens, parce que bu dee yow Yàlla moo tax ngay wax, bu la nit envoyé audio, boo déggee audio yi di nga ne nit kooku man du ma partager audio jàmbur, maa ngi koy supprimer sama téléphone, jërëjëf. Am na ñoo xam ne boo leen yónnee audio dañ leen ne bul ma yónneewaat audio, mooy nitu Yàlla yi quoi, parce que bëgguñu ko leen di partager audio. Mais moom dalay wan ne que day tricher, parce que nan la ko nit yabee ba partager ko presque 13 audio wu jàmbur? Kon loolu mooy day wax ay nit si suuf. Pour te dire rek comment il est faux, comment Makoy est faux. Xam nga si ngoon nañ waxoon nañ tuuti kàddoom, après ngeen bàyyiwaat ñëwaat ci leneen. Mais xam ngeen ne Makoy moom duñ ko wàcc. Ahmed Cissé nee na leen après Korité mooy loolu. Planète Kali bàyyil jàmbur yàgg na. Makoy duñ ko bàyyi. Makoy arrangé wul Sénégalais yi, moom ñu bàyyi ko day kontaan si loolu. Bu ñëwee di waaraat tey, ñëw na di woo ay booy ñuy taree alxuraan. Booy bu ñu juumee sax xamul nu muy gàggantee booy yooyu, xamul fu muy toj. Dafa bëggoon ñëw wane que nit ñi nitu diine la, nit ku baax la, nit ku jub la. Ñun ñooy ñun ñi ñu boni, nit ñi di saaga yi. Xamul fu muy taxaw. Makoy amul place am si TikTok bi, yéen seen bopp xam ngeen loolu, parce que il triche. TikTok bi ñëpp a fi am seen place, ñii di comédie di comédie, ñii di jaay seen saabu di jaay seen saabu, ñii di kaa di kaa. Mais moom dafay tricher. Tricherie moo amul si TikTok bi. Te TikTok du yëfu ponkal yi, dof yi. TikTok c'est pas pour eux. Dañoo te dëgg, ponkal bu toll ni kër nga ñëw mel ni dof boobu ñëw ta Makoy Makoy wérul, wérul. Mais naka ngay nekkee chef d'entreprise di am temps ñëw di taxaw si TikTok bi? Dañoo te dëgg nag, sama gars yi, Aziz Ale Ndiaye kooku chef d'entreprise la. Bu ñëwee ci TikTok bi benn live 15 minutes lay def. Sama gars yi, gis ngeen naa bâtiment bi léegi mu egg, bâtiment bi léegi mu pare, ceeb bi mu ngi wàcc, xoola coupé live bi. Mais koo xam ne da nga nekk chef d'entreprise, ñëwoo ne gars yi oto yi lii lay jar, ñëwoo ne gars yi boulangerie bi mburu dafa yokk moo tax mburu diisatul, ñëwoo ne gars yi boo jëndee benn saako farine mën nga si am 15 kilos mburu, 20 kilos mburu, ñëwoo gars yi naan gars yi bu ngeen di jënd oto jënd leen Mercedes wala ngeen jënd Renault, parce que bu ngeen jëndee Mercedes dafa gaaw a yàqu, wala xoola Mercedes allemand yi ñoo gën Renault français yi. Mais kuy liggéey si oto si thème yooyu la lay andil, thème yooyu. Sama gars yi du ñu ay ngaaka, duñu ay ngaaka. Nit ki lépp looy liggéey si loolu ngay def ay thème. Nit ki si lépp looy liggéey si loolu ngay def thème. Bu doon jaaykatu oto la, dina def débat ne est-ce que gars yi xam ngeen fan laa commencé jaay oto R9 wala R18, est-ce que yéen a ngi fàttaliku deux chevaux, ainsi de suite. Da leen di defal détail yooyu parce que day xam oto yi. Mais xamu si salaamaaleykum, salaamaaleykum, xamu ko dara, xamu ko, fen rek, fen rek ak sos. Waaw. Ok frérot, merci, jaajëf. Xama man numéro bii doon ma woo sànq, ndeke Bella la. Bella, yow wéro Bella. Kon numéro bii moom dugg sànq, kon yow la woon. Maa ngi koy doog a gis nii. Naa la ñuus te 5 heures du matin nga may woo nii, mel ni ku ay maamam liggéey. Bella ma doon woote sànq. Bon, numéro bi ma doon wax ku may woo heure bi moom daf may.
Ah, Bella.
Bella la, wérul, bàyyi ko foofu, bàyyi ko foofu. Léegi laa xool ni ndekk moom la. Kii nee na damaa bëgg wax si Makoy. Fanta Tuuraay bi jël leen ko. Fanta Tuuraay nee na daf bëgg wax si Makoy, defal demande ngeen jël ko, ñu xool lan lay wax.
Jël leen ko, modératrice.
Fanta Tuuraay, Fanta Tuuraay. Am na kuy commentaire naan Damaa bëgg wax si Makoy. Fanta Touraay. Moom kese nag, ah, heure bi kii na, il est 6 heures presque. Waa, bàyyil, jël naa ko. Allo, allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kali.
Naam.
Yéen ak maa dégg?
Ñu ngi lay dégg bu baax a baax.
Ok, try naa bu yàgga pour duga, waaye mënuma woon a duga. Man Gambian la.
Bismillah.
Leena laa bëggoon a wax nit ñi nekk si TikTok bi yëpp, ñun jigéen ñi, pour ñoo xam ne yow xeex bi nga def nii, yow jigéen yi bari nga sowe de, jigéen yu bari nga sowe. Man buur bu set dama dee toog di wax loolu, parce que kii dafay toog si plateforme bi di wax ne jigéen bi toppa na ko, jigéen bi toppa na ko, ku ko toppa daf ko wax jigéenam kim buga. So fi mu nekk ni foog naa jigéen yu bari la seen bët yi ubbee ko si lii. Man dama si kontaan. Ñu ngi laa wax ne jërëjëf yow yaa Cheikh Ahmed. Waaw, parce que da ngeen ñu jàngal jàngal lu baree bari, because tey munoon naa am beneen jigéen boo xam ne, koo xam ne xëy na laay guñ leen sax, yéen bugul leen, yéen sowee ngeen jigéen boobu noonu. Munoon naa am ne suñ mag wara suñ raka la kii di sanka, parce que li ngeen wax yëpp si kii, man dama ragal li ngeen wax yëpp si Makoy. Ah, na jigéen yi tension ñu def ndanka ndanka. Di leen wax rek ne jërëjëf, jërëjëf, ñun ngeen ubbi suñ mbot yi. Waaw, parce que ñun jigéen ñi tey dañ doy war de, because ñun dañoo gis nit rek ne nit ne am naa xaalis, am naa lii, def lu nekk, ñuy fexe ku nekk di la text, ku nekk di try pour dugga si. Waaye foog naa bi nga waxee lii, jigéen yi bari nga dellu ga def ñu dellu gannaaw de. Di leen wax ne jërëjëf yaa Cheikh Ahmed, li ngeen indi nii wax ko. Loolu rek laa bëggoon a wax, yàgg naa nekk suma biir xol bi, ma bugg a wax, mënumaa yéeg, try naa ba sona. Di leen wax ne jërëjëf, li ngeen def ni ngeen sowe jigéen yi bari.
Ñoo ko bokk, moo tax live di am njëriñ, parce que yéen ñi ñëpp tey seen bëti dina ubbeeku, parce que waa ji c'est un trompeur. Fii kenn terewul góor bu doxaan wala jigéen bu am far, mais bul nekk trompeur, matt ëf di ñëw si kaw di wane ne que da ngaa baax, di wane ne si kaw way jigéen dafa war a gëm boppam. Boo ëlbatikoo ñëw si suuf di topp jigéen ñi, di leen jéem a influencer. Loolu moom nag xama mooy loolu quoi. Waaw, donc
di dema ñoom di jël seen photo di def lu nekk.
Waaw.
Yal nañu si Yàlla musal.
Waaw, na nit ñi bàyyi xel. Waaw, day achat conscient. Waaw, loolu mooy wax ji quoi. Waaw, donc du gentleman quoi, du Gentleman.
Jërëjëf, loolu rek laa bëggoon a wax daal, suñ moroom jigéen ñi ñu bàyyi seen xel bu baax a baax.
Waaw, du gentleman. Waaw, xamul du nante ngaaka la, day forcer. Jërëjëf Touré.
Yéen continuer leen di ee nit ñi rek, continuer leen si Ñun jigéen yi, ñun seen i rakk lañ, seen yaay lañ, seen sisters yi lañ, so yow continuer leen si loolu rek.
Incha Allah si la ñuy nekk bu neexee Yàlla. Te ñu bëri Jërëjëf.
Jërëjëf, waaw.
Kontaan nañu, jërëjëf, merci. Donc ñu jël keneen vite fait. Donc tey du sama live nag, sama gars yi ñooy live, ñoom waa KTM muy ok ak yooyu. Donc yow mi yëg Gambia, ubbi sa micro. Gambia, ubbi sa micro, bisimilah, loo bëgg a wax?
Gambia bu ñëwul ngeen wàccee ko aussi. Wàcce leen ko. Ku yéeg rek ubbi wul micro bi rek, da ngeen koy wàcce aussi. Jël leen ñaar ñaar rek, baax na.
Allo.
Allo, oui.
Waa frère, noo def?
Oui, ça va, ñu ngi ci jàmm.
Man maay commerçante bi woote woon tey suba pour abonné yi.
Ah, d'accord.
Waaw. Na gars yi abonné ci compte bi bokk compte bi yéeg.
Da ngeen di fekk ay nit nekk si ay affaires yi rafet, nga naan commerçant bu yëg abonné yëg, loolu du heure bi. Ah non, on prend des gens pour discuter si débat, nga naan na gars yi abonné, na gars yi yëg, tapoté woo, partagé woo, defoo dara.
Wallaahi yàgg na fi de, mais no partage.
Ah non, yoon du ngeen tapoté, du ngeen partagé.
Da ngeen wax tapoté tapoté leen, mais duñ tapoté, duñ dara. Bu live bi yéegee ñu bëgg ñu profité.
Di jaay seen jaay, di am, di yóbbu seen i kër. Ni nekkuñ lool. Bu gars yi di xeex fii, da ngeen ñëw di jàppale leen si tapotage, jàppale leen si partagé, mais du ngeen ko def.
Léegi da ngeen gis daal 5 heures du matin, mille et quelques personnes taxaw ne xaaral ma profité bind samay njaay ak fii du marché Sandaga aussi tamit quoi. Jox leen nit ñi cër. Ah non.
Gars yi, ñëw leen, ubbi leen seen micro, ubbi seen micro, na kenn ñëw.
Kali, siyaar naa la de.
Oui, dooli ziar.
Ay am jàmm bu baax saw. Waaye li may wax si Makoy rek, jubul. Jubul le, wérul. Day ñëw fii di dóor nit ñi, di jaay affaire ay diine ak yooyu, gëmul dara. Nganda waayam boobu bëre ji la war a def, bëre ji. Jubul. Temps yi nag patriote yi la bëgg a jël, patriote yi la bëgg a jël pour xeexee ko, mais patriote yi dafa ñu yeewu nañ, kenn gëmu ko, ay dof doflu rek, xamul gëmul dara, kenn du ko may jàmm.
Asalaamaaleykum, maa leen di siyaar yéen ñëpp. Kali.
Ñëpp xam ko.
Man nag Kali moo ma tax a yéeg quoi, Kali moo ma tax a yéeg.
Waaw, ñëwal, mu ngi lay dégg.
Kali, maa ngi lay siyaar, naka mu?
Dooli siyaar bu wér, aha.
Lépp tawfeex, naka wet googu nu mu def?
Sant borom bi, alhamdulilah, et toi?
Man nag wax dëgg Yàlla, ngërëm laa la amal, dama lay gërëm di la sant parce que da nga découvrir lu bari ñun lu bari. Man mi abonné woon naa ci moom ba am na lu ñu jotoon a seq ma ak moom, am na lu ñu bëggoon a seq ba awma ak moom contact direct nag, dañ ma boole ak moom parce que dafa am yu mu waxoon ni moom lay def te moom ci man ci yooyu laay yëngu. Mais depuis boobu ba léegi damaa reculer quoi, parce que tamit man awma contact ak moom direct encore une fois, parce que bëgguma ko tooñ. Dañ ma boole ak moom te ki ma boole ak moom laa amal contact, mais li ma waxoon lépp daanaka dama ko gisul. Ma reculer waat ginnaaw.
Si lan Ci programme lan ngeen waroon jëflanteel?
Man nag li tax ma yëg tey Kali di la wax mooy man gërëm laa lay def parce que nekkuma fi di wax comme def na li wala deful le, man gërëm laa lay def parce que benn ubbi nga sama bët ak ñeneen, parce que am na ci yoo xam ne tamit du ma ci bëgg di développer parce que man du ma bon, du ma tiktokeur comme ni ngeen ko waxee, du ma nitu réseaux sociaux. Man li ma am mooy am samay nit ñuy wax, may tontu di waxtaan ak ñoom. Mais koor gi début bi mu commencé ba ni mu jeexee ba nii tey, déglu naa la te lépp comprendre naa ko. Li ma lay wax nag mooy jërëjëf, parce que bu fekkee yaa ngi bàyyi xel sa panel, chaque jour maa ngi lay wax jël ma s'il vous plaît. Ay jamono ba démb moo si mujj ma lay wax jël ma s'il vous plaît. Kon damay jàpp ni peut-être du lu ma warul woon a wax rek, Yàlla dogal na waruma ko wax, mais nag Yàlla dimbali na ma ba samay bët ubbeeku na encore. Loolu moom gërëm laa la ciy def di la sant. Xëy na tey laa amoon opportunité wax nga wax fii ci panel waa ji, ma koy sante kii nag bu baax. Waaw, loolu daal laa amoon di la wax ni maa lay gërëm di la sant. Yàlla na la Yàlla defal.
Jërëjëf. Ba Yàlla na la Yàlla fay. Xam nga dañoo ne ku yeewu yeete. Te Yàlla borom bi dafa dogal man yeewu naa. Waaw, koo bëgg yee nag moom bëgg li yeewu, da ngay dem bàyyi ko foofu, ëllëg ci biir lu mu ci góobee mu gar ko. Xam nga yow sa bopp boo toogee nga déglu ma bu baax a baax, boo xoolee di nga ne ah, Kali de soxorul, añaanul, li mu wax nii du waxu rancune, du question yàqal waa ji.
Pour ma am lu ma la leeralal foofu.
Waaw.
Pour ma am lu ma la leeralal foofu. Li ñuy wax ni nit ku nekk day jum, man Kali musuma romb sa live ba taxaw. Parce que man considéré wu ma la woon koo xamante ni bii si mun na d'après ñun sénégalais, loolu dafa nekk ci ñun quoi, chaque jour nit li paaseem lañ koy xoolee. Donc du noonu nag, àdduna gën na ma yee nag, du noonu, parce que man dama daan ñëw ci sa live rek romb, mais boo xoolee bi ngeen commencé di waxtaane ko, man bu fekkee am ngay archive da nga koy xool, chaque jour damay def jël ma s'il te plaît. Kon intéressé na ma parce que li ma gis nii bokkul ak li ma daan gis bu njëkk ba. Nit ki dañuy fexe nu mu ko naxee, ay nit di xool nu ñu ko naxee par rapport ak yow. Peut-être nag suñu borom dafa waxoon ni xëy na yéen ñaar di ngeen laxasoo ay goj pour ñu bëri yeewu, parce que bi nga commencé wax ci moom ba léegi, ay jigéen ñu nekk France, ay ñu dëkk Allemagne, ay ñu dëkk feneen ak feneen, ñëpp ñu ngi woote di wax li mu leen def. Man nag Yàlla dogal na aw ma woon opportunité wax, mais comprendre naa ba yeewu naa ba baare naa lépp. Dafa yor xaalis nag moom, loolu man gëwuma ko. Bu dee dëgg nga bëgg a dégg rek, man jàpp naa ne yorul xaalis. Parce que nit
Sawaay, baal ma foofu. TikTok bi kenn yoru fi xaalis, sama classe gee fi nekk nappante la. Ñi yor xaalis ñu ngi seen kër toog di seetaan.
Foofu laa bëggoon a waxee.
Kii ku yor xaalis du am jot toog ci TikTok bi di live. Xaalis dafa Range Rover yi mujjee wàcc yi.
Ndeysaan, gis naa ko.
Waaye léegi Makooy bu toogee mu ne am na xaalis, na wane si portable am oto bu muy dawal, wala mu wane si portable am kër gu mu am Sénégal, du ko def.
Sama gars yi, gis nga, xoola, am naa gëlëm mu ngi gànnaar, loolu du wax parce que gànnaar ñëpp xam nañ ne am na gëlëm.
Dëgg la.
Makooy bi bu amoon boulangerie, keroog dama ko défier. Parce que boo gisee mu siisu mu mer, dafa doon toog naan man damay jaay ay oto, dama yor boulangerie. Ma ne ko saa yoroo dara. Parce que saa waay mënoo am xaalis nag, lu gën a garaaw lu nekk si yow mooy sa bëñ yi dafa am problème.
Oh.
Mais bëñ da ngay dem changer ji ko, ñëpp xam nañ ne France mën nga changer sa bëñ wala Turquie moo si gën a gaaw. Bëñ yooyu xam nga ni mënoo am xaalis, xaalis pour lan la? Pour defaru. Boo amee xaalis balaa ngay jënd oto, gis nga sa bëñ yi rek ça dérange tout le monde. Li la waroon mooy da nga dem Turquie fay leen 2 millions, 3 millions ne defaral leen ma sama bëñ yi.
Non, 1800 euros la rek.
Parce que bëñam yi du bëñu nit.
Defal la 32 yëpp 1800 kese la.
Exactement, 1 million, 2 millions. Ñu defaral la bëñ yu rafet yu sell. Ñoom Waly Seck yi yëpp dañoo dem, dañoo defar seen bëñ ba fu ñu suuriree day weex tàll, dañ ko defar. Ay Aba 2STV, Aba TFM, ñoom ñëpp seen bëñ yi dañoo dem defar ko. Gel yi bari ngay gis ñuy siiñ nga ne waaye kii siiñam bi dafa weex. Ñoom ñëpp bëñ du weex. Bëñ dafa am couleur boo xam ne comme zone bëñ dëgg, comme ivoire, non pas ivoire, bëñ dëgg du weex tàll. Bëñ dafa am couleur boo xamante ni boo ko xoolee day mel ni dafay jël zone.
Day mel lu xaw a xal quoi.
Mélangé.
Day mel lu xaw a xal.
Mais sama bëñ yi dafa weex tàll, dafa am loo si def. Bëñ kenn judduwul bëñam weex tàll, amut. Koo gis bëñam weex tàll rek jaar na si dentiste bi mu am lu mu si def. Ñun ñëpp am nañu sunuy bëñ, boo xoolee si seetu du weex tàll mel ni morso bu weex, day zone sàcc weex.
Man daal Kali, li ma la mënoon a wax ci loolu daal mooy, man moom wax dëgg Yàlla ngërëm laa la yoreel, parce que yee nga ma ci lu bari. Vu que dootuma fu ma rombatu ñu wax lu am njëriñ rek dinaa xool, ndax dama daan ñëw rek jàll. Wax dëgg Yàlla yee nga ma te xëy na dimbali nga ma, xëy na nag laay wax dimbali nga ma, parce que peut-être am na ci lu ñu naroon a sóobu, génnaat nañ ci ginnaaw Yàlla, yow yaa ñu ko wan li tax ñu génnaat ci. Li wér te wóor nag mooy man damay contre kuy gërëm Yàlla ba pare bàyyi doomu aadama. Man dama jàpp ni ku gërëm Yàlla war ngaa gërëm doomu aadama, parce que donte 1 euro la naroon naa koo ñàkk, tax nga ma gërsu xoolaat li ma waroon a def bu baax. Kon maa lay gërëm di la sant di la ñaanal. Borom live bii nag maa ngi koy wax tawféex rek.
Jërëjëf. Jërëjëf, ñoo ko bokk. Ñoo ko bokk.
Del bàyyi xel nag sa live jamono yi ngay wax noonu ak jamono yi muy dóor noonu, gars yi maa ngi di bind di la wax jël ma s'il te plaît. Mais gisoo ma quoi.
Day saturé souvent rek, day saturé.
Si si, day tëb, day tëb.
Jaajëf.
Mais am naa kontaan bu baax, jërëjëf.
Jaajëf, jaajëf, merci vraiment, merci. Jaajëf. Gaayen bi fi commenté léegi, xaw ma maa nga tudd, yaa ngi seetaan. Dama laa bloqué, loolu moo la métti, moo tax nga dugg fi ne Kali dafa soxor. Da nga abonné woon si man di suivre samay live, mais bloqué naa sa ndey, dootoo ma gisati. Commentaire nga léegi ma miit fii sa ndey, xam nga fii samay plateforme copain la, samay boy. Mais accès da nga Kali dafa soxor, ma miit la. Sama live doo ko gis.
Bu la kii sax nga bloqué ko.
Non, déggoo li ma la, sama live moom doo ko gis. Si live booy laa mën a ñëw nga mën a seetaan. Mais sama live bu ma taaloon suba di nga may xool ba yomal xiyaam, xanaa nga wuti faux compte, parce que ay góor jigéen ngeen.
Waaw, bu dépassé sax nga bloqué ko.
Live soso la yëg démb di ma jéem a duulal, ma dem xool ma gis mu abonné si man, ma ne ko dootoo ko def.
Bloqué, bloqué.
Non, pare naa si, dem na, tëb na, tëb na bu yàgg. Ma ne ko xaw ma kuy seetaanati Kaliphone, da ngaa abonné, désabonné wul ama ma ngay désabonné, dam laa bloqué. Ay sama waay, yow tamit yow wéro. Après on continue. Dama ni sama gars yi, gis nga Malick Naar bañ ko ne am nga xaalis wala amoo xaalis. Nee naa la dafa vidéo këram Ndar woon nit ñi, taal Mercedes am wala Range Rover am woon nit ñi, yëkkati ne mayoon naa Wally Seck 20 000 dollars, patati patata. Exactement, y a des preuves. Kooku bu waxee am na xaalis, exactement am na xaalis. Mais Makoy bu waxee am na xaalis, fan la teg am na xaalis? Parce que moom booy di yëg ci TikTok am sax, bu ñu yëgee lu mu leen di may, may naa 15 000, may ñaay 20 000. Makoy dafa mës a may 500 000 si TikTok bi si benn guddi. Xanaa man mi démb si guddi rek joxe naa 600 000. Seen diggante ak Yàlla, mos ngeen seetaan live bu Makoy mu dóor si table bi 500 000? Ay 15 000 lay joxe, ñett nit la koy jox mu jeex, wala 15, 10 personnes, ku ne 15 000 muy 150 000 daal di tëb. Loolu mooy dóor yi muy dóor yenn nit ñi. Bu ñëwee si live am day ne day jaay ay oto. Waaw, da ngay jaay ay oto depuis bientôt léegi mu def 2 semaines bala Kaliphone ne génneel facture oto yi nga jënd yi. Mais kuy jaay oto kay di nga jënd ji oto yi si concessionnaire bi. Boo ko jëndee da lay defaral décharge facture, Ne Mouhamed wala Mama Gaye jënd na trois oto wala quatre oto, facture bee ngi nii, cachet bi 30 000 euros la wala 50 000 euros. Ñu nañu woon cachet bi rek si téléphone am. Lu mu bëggoon wane daf koy wane, mais amu ko. Dóor kat la, dóor kat la international. Waa ji dafa jommi ba fu mu ne ni buy live, xam nañ ne nit ñi dañ koy seetaan sax, mais xam nañ ne dóor kat la. Ba mu njëkkee ñëw si TikTok bi, mais man xaw ma ko. Adamo fu mu doon live day jékki-jékki may gaynde. Adamo ne wey Mouhamed sama waa ji kontaan. Foofu la njëkk ñëwee jënd conscience nit ñi, di wane ne que day maye gaynde, dafa am xaalis. Si la commencé may abonnement, jékki-jékki di yëg live Adamo naan Adamo boo saagaa rek man duma la seetaan, bàyyi saaga. Mu invité Adamo, man mii mu invité ma. Bu may invité Kali naka mu dama la bëggoon invité waay. Ay temps mu woo ma ne ma Kali naka mu dama bëggoon Amina Poté ma invité ko waaye dama bëggoon Malick Naar moo ko Malick Naar. Malick Naar ne non non, sama jabar du dem foofu. Malick Naar peut-être mu ngi seetaan wala Amina mu ngi seetaan peut-être, xaw ma mën na am ñu tëdd, mais dina ne Kali li mu wax dëgg la. Malick Naar ma ne ko gaañ bi daa ne woon daf bëgg invité. Ah, Malick Naar ne non non, sama jabar sa plateforme rek nga koy invité. Non non non, ay gars yi dinaa leen jox sama jabar ñu dem toog foofu di wax. Ma ne ko wax nga dëgg, heureusement. Ma tax benn jour dañu dugg appel rek mu commencé naa Malick Naar maay ëpp xaalis, mën naa la jënd. Malick Naar ne xoole eh bul ma kattulu ndeema. Waaye yow da ngaa xam may kan nga naa ne mën naa la jënd, te doon jéem a napp Malick Naar jël bu njëkk. Malick ne ko bul ma kattalu ndeem, da nga dof. Man nga wax naa ne danga ma mën a jënd, da nga am dara, jox naa la respect ah, mais xoola bon fonto mooy waa ok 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 gaaw ok ok. Yorul lu mu lekk, na wane këram Sénégal, na wane titre foncier am ne villa bi maa ko construire. Mais ku am xaalis Saly Portudal ngay jënd ji kër wala Almadi. Aziz Ale Ndiaye kay kenn du wax amul xaalis, ñëpp gis nañ ay immeuble am Sénégal ak ay otom. Mais bëgg ñëw si TikTok bi di ñoddi moom dafa am xaalis, moom it bu zamaan la, moom kilifa la, du salaamaaleykum zéro. Démb gis nañu def social rek, moom it tey mu ne day def social naan booy ñëw leen tari alxuraan. Waa booy di tari alxuraan di jaxase, mënoo leen sax gàggante ne booy déedéet juum nga fii. Loolu dafa ruslu sax.